Dinañ ci faram-fàccee li nga xamante ni moo di ponk yu gën a fës ci actualité bi. Tey nag ci yooyu le ponk dina ci bokk ci jamono gi ñu àttoog yéen. Xam ngeen ni nag ay affrontement am na foofee ca marché Sandaga diggante commerçant yi ak li nga xamante ni ñooy agent wu mairie bi. La nga xamante ne moom moo cay gis-gisu Cheikh Ousmane Touré, dinañ ko laaj. Également yeneen ponk mu ñeel 100 jours à polémique yu ce nouveau régime dirigé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ne am ci li nga xamante ni moom moo di jàngatam, moo xam Abdou Latif Coulibaly la mu ca yëkkati comme gis-gis, le président Bougane Gueye Dany et autres. Lépp te dina bokk ci ponk yi nga xamante ni ko waxtaanee. Également wàllu mbënd bi nga xamante ni xam ngeen ne ñi ngi ci période nawet, taw yu njëkk yi nag jur na ay loraange si ñenn ñu bëri ci askan bi. Lan moo ci pexe ak it notamment coowal ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye ak soxna si di Mimi Touré. Lépp te dina bokk ci ponk yi nga xamante ni tey moom la ñu nar a waxtaanee. Cheikh bi, un plaisir comme toujours, namoon la lool nag. Di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay nuyu, di la fay, di am mbégte retrouver la une fois de plus ci suñu émission bi 13 minutes de vérité. Nga xam ni numéro yu mujj yëpp daanaka sa frère wala sa seexandoor moo la ci uutu woon.
Djibi Sarr.
Djibi Sarr. Di nuyu say internautes yi ñuy suivre yëpp, muy sénégalais yi nekk ci réew mi comme yi nekk ci diaspora bi. Di nuyu soppe yi nekk TikTok yëpp tam dañu suivre. Ñaan Yàlla waxtaan bi yëpp nekk njëriñ. Jërëjëf.
Alors Cheikh bi, fi ñu koy dooree moo di foofee ca marché Sandaga. Xam nga ni nag diggante bi ñuy déguerpir ñenn ci commerçant yi boobu ba tey, coow tension bi mu ngi wéy di am, donte ni le PM Ousmane Sonko a rappelé que ni teewoon na foofee ca Colobane aussi tamit ngir masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di commerçant yi ñu fa jot a yëkkati. Demoon sax ba yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni fan yooyu également juróon na également polémique, ni lu ni mel yëgu ko woon. Yëgu ko woon bi nag, ku ne ak na nga xamante ni moom noonu nga koy interprété. Mais tey ca Sandaga pëccëxoo am na ci diggante commerçant yi ba sax yëf yi xawoon na tàng ni ki sànq gisoon ni ko ci ay image.
Waaw, comme ni ko ñëpp gisee, affrontement bi amoon entre ambulant yi nekk Sandaga ak ñenn ndaw yi équipe municipale yi fa ñëwoon doon leen déguerpir, mu jur ay coow, jur ay échauffourée yu metti. Xam nga Penda, li xew, ñëpp nangu nañ ni compétence décentralisée wu mairie yi la, maanaam prérogative bu mairie yi lañ nekk di exercer. Waaye noonu la ñëpp constaté it ne dafa rax genre sabotage. Man kenn ci ñiy wax ci kàddu ñi nga xam ne mooy association ambulant yi woo na ma fii balaa may commencer émission, naqarlu ko lool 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 situation bi. Avant Ousmane Sonko di fa ñëw, woon na ma 3 jours avant, na ma état central bu réagirut dana leen yàqal lu bëri. Parce que ñu ngi leen di jëlee ci fi nekk di daan seen doole, période boo xam ne du période bu marché yi fluide, ndax ouverture des classes weesu na, événement yi weesu na, période fortaatu la ci ñoom, maanaam mooy période sèche yi ñoom yi ñuy dund, ñoom jaaykat yi maanaam.
Période de rush.
Ma merci, li ñuy am seen amam dafay wàññeeku bu baax. Période boobu nañ leen bàyyi ñu fortaat dara ba loolu romb, ñu door a waxtaan xool nun fa jugee. Mais teg ci ñu bëri ci ñoom dañ jàpp ni état bi moo leen fay jëlee wala état bi def leen a setaan. Ba appréciation boobu da ngay xam ni li muy jur mi ngi yàq. Et heureusement le premier ministre xëy na jot na info yi à travers les renseignements ba génn na dem amortir loolu au niveau fële ca Colobane. Mais ba tey desut, mais ba tey dafa des. Parce que situation bi réglé guñ ko, te ñoom ñëpp ñu ci bëri ci ñoom sentiment bi ñu jàpp mooy état central daf leen a setaan, loolu baaxul. Te ñoom ñëpp même wax bi leen lay wax, la maire Aliou Ndoye daf cee rax sabotage. Xaw ma am na ak amul, mais ñu bëri ci ñoom liñ jàpp mooy la maire Aliou Ndoye dafa nekk di def sabotage boo xam ne daf cee rax politique ngir tenir l'image de l'État envers ñi nga xam ne mooy ndaw yi nekk ci marché yi di fa daan seen doole. Lu ci munte am, man de li may conseiller nguur gi, su ma leen doon xelal ci situation bi, dama leen di wax ne leen donte prérogative bu mairie bi la, mais jël leen arrêté dans l'étendue du territoire ngeen aaye déguerpissement yi, ñu annulé ko. Entre temps situation bii dëkk bi nekk ñu mun ko romb, ngeen woote waxtaan ak différents acteurs yi ut solution. Parce que fi nguur gi toll
Solution boobu moom, Cheikh bi, ba dina yomb?
War nañ ko mun a am. Xamulu tax penn fi nguur gi toll.
Commerçant yi dina dëgër bopp de.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga ñoom Ñoom seen problème mooy marché yi ñu leen yóbbu bëgguñ ko.
Jubóog ñoom du yomb de.
Dañuy wax ne buñ leen yóbbee marché dugal leen fa, seen yeneen moroom ñooy taxawaat ci bunt bi di koj client yi. Nañ leen yóbbu foo xam non seulement c'est accessible et c'est visible depuis l'extérieur, ba pare ñu aaya nag nit ñi muy jaay ci bunt bi. Su ko defee, ku ñëw da nga dugg ci marché bi. Mais recaser nit ñi ci benn marché, bàyyi seeni nawle toogaat ci bunt bi di jaay, mooy ñoom duñ gis ay clients. Beneen bi mooy contexte bi réew mi toll, nguur gi mi ngi door a toog, mi ngi jëm ci ay lendemain yu xaw a compliqué, mooy mënd dana am, ñu ngi ci hivernage bi, yàlla dana taw, bu tawee mënd dana am, bu mënd amee dana am nit ñu mer, situation bu bëri, yaa ngi jëm ci nawet bi. Yooyu yëpp boo ko dajalee, bu ko boole coowal ambulant yi, nguur àttanu ko. Ba pare bëgg jëm ci ouverture dossier judiciaire yi ñu fi fekk, yooyu boo ko boolee, maanaam cocktail explosif la. Te ñi nga amal en face te ñu am ay dossier judiciaire, am nañ xaalis, mën nañ financer. Liñ ñàkkale lépp mi ngi ci ambulant yi. Mooy mbooloo ndaw bu bëri, macha Allah, te déterminé wu. Ñaar yi bu defee mélange, nguur du ko àttan. Mooy boo fekkee ndaw gu ñu yàq commerce am ba amatul ci lum jàpp, politicien corrompu ñëw jox ko ay millions na ko taalal dëkk bi. Attention, bu moom kooku bu nekkul responsable, mën na la jural bavure yoo xam ne yow état central doo ko mun a contenir. Balaay boobu da ngay def ni Abdoulaye defoon avec le maire Khalifa Sall, fexe bu ut pexe ba arrêté déguerpissement yi, ba ñu génn ci situation yi, ñu ut nag solution définitive ngir régler problème boobu.
Mais c'est-à-dire moom laa la wax ni problème boobu régler ko définitivement dina nekk lu compliqué, puisque commerçant yi ñoom fu mu ne ni liñ bëgg daal moo di ñu bàyyi leen foofee ñu woy seen liggéey. Te xam nga ni foofee ñu nekk, occupation anarchique ba yu ni mel, ville métti na lool. La preuve, boo fa demee bu am foofu Problème la.
Amoo sax fooy dox. Fooy dox sax.
Voilà, donc ce qui veut dire que est-ce que déggoo dina pare pour am? Parce que sous Macky Sall prévoir nañ loolu ba sax créé woon ay site de recasement. Après lu ñu wax, fi ñu leen di jëmee dafa metti.
Du baax.
Dafa sori, du baax si ñoom. Est-ce que ñoom aussi tamit, ban approche tey jii, je veux dire, la état bi war a mun a am si ñoom ba ñu résoudre cette situation, sachant que ni ñoom seen mentalité fu mu toll, seen gis-gis fu mu toll, moo di rek camper foofu ñu nekk, woyal li nga xamante ni moom moo di seen liggéey?
Camper boobu moom du mën a ne.
Donte ni sax jamono ji vente en ligne bi sax moo gën a dox.
Voilà, sincèrement, camper boobu moom du mën a ne.
Ñoom tamit dañoo war a adapté wu ci.
Parce que ñoom it ñu ngi ci kaw trottoir ville, ku fay dem ci Ci biir oto yi ngay dox.
Dañoo war a moderne tuuti ñoom tamit.
Moytu faa dem di jënd nag, ñu mere la ba yokk prix yi, teega leen ba.
Am naa ki sama benn soppe de, Modou Sandaga.
Non, ñoom kañ bëri ngeen ci ay.
Saa yi ma dugalee suñu visuel, man ak yow, mu jël ko partage.
Émission bii ni ñoom duñ koy raté. Man li ma gëm mooy fi nekk du yoon, loolu kenn waxatu ko. Ni ñuy occuper espace public bi du yoon. Waaye ni leen bëgg déguerpir yi du yoon. Nañ trouver consensus, waxtaan, ut terrain d'entente, ñu tànn benn site boo xam ne c'est accessible, sénégalais mën nañ fay dem, mën nañ fay jotee, muy ñaar. Beneen bi, c'est ouvert, nekkul lu tëju, ñu aménager ko, ñu mën a tuxu dem fa. Parce que fi ñu leen utaloon ponti foofu moom baaxul. Ñu nekkoon biir sànni fi ñu leen utaloon foofu baaxul, parce que daf tëju. Nu mu mujjee, ay nit a toogaat ci bunt bi di encaisser client, kenn dootul dugg. Buñ tànnee site bu mel noonu, ñoom ñëpp ñu recaser leen fa, ñu nekk fa di daan seeni wërsëg. Par exemple, le problème mun nga ko régler, mun nga fexe ba ñoom ñi nekk site yooyu ngay recaser, li ñuy jaay ci alentour boobu yëpp doo autoriser kenn di ko fa jaay ko dul fudul ñoom marché bi nekk. Su ko defee, ku soxla produit bi day dem ci ñoom. Loolu mën na nekk, maanaam état mooy organiser wu rek ak mairie yi. Gëm naa ni c'est pas sorcier.
Mais état ak mairie bi tamit ni ngi gérer cette affaire, jàppoon ni.
Bon, politique la. Mairie yi dañ ko yor di def maanaam ay bâton sur les roues des nu mu tudd, maanaam de l'état central. Mooy dañ leen di jéem a mettre en mal ak l'opinion, parce que ambulant bi ñu jëlee, li muy jàpp rek mooy ci nguuru Sonko ak Diomaye bi mu doon xeexal la, bi mu voteel, bi mu cotiseel, ñoo ko ñëw di ko fa jëlee. Ñoom it ñuy jouer ci loolu. Politique la, dossier bi dafa.
Mais dans ce cas là, ndax du woon danger ci Sonko keroog bi mu wàccee Colobane ni day masawu li nga xamante ni moom moo di commerçant yi, ba yëkkati baatu yëguma ko woon boobu?
Il a Il a bien fait.
Ba sax opposition bi ñenn Profité woon ci pour wax ni est-ce que Jean Baptiste Tine mi ministre de l'Intérieur warul teggi ndombal tànkam? Parce que waruñu war a mun a def ab circulaire bi nga xamante ni commerçant yëpp jot nañ ci.
Non.
Sonko ñëw par la suite pour dire que ni yëgu ko woon.
Déjà foofu du circulaire bu premier.
C'est quelque part comme si il remettait en cause.
Non, man gëwuma la, man xamul lu ma gëm.
Conseil des ministres.
Mooy liberté wu premier ministre de l'Intérieur, maanaam le ministre de l'Intérieur, il exerce plein pouvoir, sans pour autant sax lu mu def rek dem tàggu le premier ministre. Man gëm naa ne bu Sonko ne woon ministre de l'Intérieur laaj na ma ndax ma déguerpir leen waa wala déet, moo doon catastrophique. Mais le fait que circulaire du circulaire bu ministre de l'Intérieur génn joxe rek, premier ministre yëg ko. Su fekkoon dafa laaj signature am wala dara, nga ne loolu scandale la.
Mais ku nekk yaa ngi sa domaine di exercer sa
Mais yooyu le courrier également war na nekk normalement ci table le PM.
Non, mais ça dépend. Non, mais ça dépend.
Jotu ko ak également ñu dégg ko ouvertement mu ne président de la République moo ko informé de la situation, mu ñëw saytu li nga xamante ni moo ci taxawaay bi ak commerçant yi nañ cee dund, ça pose problème, cher.
Non, je ne pense pas. Xam nga lu tax? Su fekkoon ne circulaire bi, signature premier ministre daf cee nekk par exemple, mu ñu ne arrêté boo xam ni le premier ministre da ko signé ba pare na yëguma ko. Mais xam nga note yi ministre de l'Intérieur di jëmee ci gouverneur ak préfet yi, premier ministre mun na ko bañee boo xamee activité bi ni mu bëree ak yeneen ministre yëpp, note ak circulaire yiy jógee ci ñoom. Premier ministre bu bëggee jël dossier yooyu yëpp di ko saytu, moom du liggéey. Muy benn. Beneen bi, demam ji wax am na dégâts, mais c'est moins mauvais que mu bañoon dem. Dem gi mu fa dem ak wax gi mu fa wax am na lu mu def comme dégâts, mais bu demuloon lay gën a garaaw ci moom. Gis nga li xewoon keroog Colobane, bu Ousmane Sonko demuloon amortir ko, wax waxam jot, def sorteem bi, doon na ko yàqal lu bëri ci électorat.
Léegi na mu demee woon foofu tey jii ak affrontement yi am Sandaga, bu fa tegul tànkam, ndax commerçant yi nekk Sandaga duñu tàmbali exiger?
Léegi nag man li ma gëm mooy munut marché bu yëngu mu dem fa.
Yaa ngi ñëw.
Moo tax na indi arrêté, arrêté ko. Ñoom état bi nañ jël seen responsabilité, génn arrêté dakkal déguerpissement yi. Déjà bi mu jógee Colobane, am na ñu mu recevoir, waxtaan ak ñoom, recevoir tamit mooy riverains yi ñi fa dëkk. Nañ ut benn solution, même bu dee le président de la République moo koy arbitrer, parce que maire yi luñ leen jox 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 ay prérogatives, ñi ngi nekk ci république bi, ñi ngi nekk ci maanaam ci kaw àtte ak juridiction ministre de l'Intérieur ak le président de la République. Maanaam mairie du ñu ay état, du ñu ay république ci biir république. Ak lu ñu yor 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 ay compétences décentralisées, compétences yooyu mi ngi jóge ci l'état central. Donc bu demee, bu mbir demee bu bugg jur trouble ci question de sécurité nationale là, l'état central mooy jël ay responsabilités. Et man je les invite à prendre leurs responsabilités ci dossier bi, fexe ba ñu arrêté déguerpissement yi. Li ñuy déguerpir du yàqal mairie yi, ñoom lay yàqal.
Dëgg la, d'autant plus que ñi ngi jëm ci ay échéances. Incha Allah législative yaa ngi ñëw, local yaa ngi ñëw, te ku ne xam na ni commerçant yi moom dañ ci am taxawaay bu am La preuve, c'est pas pour rien que politicien kii politique bu amee sa caravane di nga dem ci li nga xamante ni moo di
baax a baax a ñoom ñooy l'opinion, ñooy électorat bi, ñoom ñooy waxtaanee l'opinion, débat public yeeg yooyu yëpp ci ñoom lay amee. Ku leen am, am nga réew mi, ku leen ñàkk, ñàkk nga réew mi.
Waaye moo tax instant bi opposition bëgg cee pëccoxoo ci bëgg aggraver ñoom it
Mais bien sûr, te ñoom ku ci nekk foo jógee Dagana, Saalum, Bawol, Fuuta daje fa, maanaam Sénégal ñooy daje ci benn bërëb. Donc ñooñu.